Mbokku site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Kii di Mary Teuw Niane nag daal dina yëkkati ay kàddu rek di sàkku ñu libéré li nga xamante ne nag moom mooy xarala yu yees yi nga xamante ne jamono ji tëj nañ ko, li ci mel ni TikTok, Instagram, Facebook, lépp rek lañ daal di tëj. Moom nag la mu daal di xam ne rek ne neen géej kenn mënta tee ay loxom, waaye nag vague kenn mënta tee ay branche am ba du door. Moom Mary Teuw Niane nag ma ngay ñaawul bu baax nag jamono ji li nga xamante ne nag moom mooy xew ci biir réew mi ak ñi nga xamante ne nag ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan. Ba tey rek mu ngay woote ak solidarité gu mat sëkk rek, ñu gën a taxal diggante yi ba jàmm ji nga xamante ne nag moom lañ bëgg rek daal di am. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk avenir jeunesse bi, jamono ji nag ñu ngi leen di faat faat boo xamante ne faat bu métti da. Tey 10, suba mën na nekk 20, ginnaaw suba nag mën na nekk ba 30. Waaye nag doon na mbir moo xamante ne la mbir mu doy waar la, waaye nag métti lool ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy waajur jamono ji, ndaxte ndaw bu gaañoo rek dafay daal di faagaagal li nga xamante ne nag moom mooy bébétu waajuram. Ba tax na nag moom Mary Teuw Niane nag jamono ji nag ma ngay ñaawlu bu baax nag réseaux sociaux yi nga xamante ne nag tëj nañu ko, yaakaar na rek buñ ko defee rek dinañ mën a amal seen i ñaawteef. Internet bi nga xamante ne nag moom lañu daal di tëj du dëgg du yoon. Stop bi nga xamante ne nag jamono ji commerce bi def na ko tamit du dëgg du yoon. Communication bi nga xamante ne nag moom la ñuy foyee moom tamit nag tëj ñu ko tëj nag du dëgg du yoon. Ba tax nag ki nga xamante ne nag moom mooy Mary Teuw Niane rek ma ngay sàkku rek ñu libéré yooyu les réseaux sociaux. Ba tax muy sàkku bu baax ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk réew mi rek ñu daal di def ab dialogue national boo xamante ne nag day daal di rek boole xol yi, waaye nag fexe ba jàmm day siwaat ci réew mi wërngal këpp. Ba tey nag moom Mary Teuw Niane, décision bi nga xamante ne nag ñoom jël nañ ko rek ngir tëj yooyu les réseaux sociaux nekk na décision boo xamante ne nag gàcce dong la leen di jural, ndax ñenn ci Sénégalais yi du leen teree connecté wu, du leen teree xam aussi li xew ci réew mu mel ni rek jamono ji àq ak yelleefu doomu aadama moom dañoo commencé di ko salfaañe ci Sénégal wërngal këpp. Ba tey nag moom Mary Teuw Niane la mu daal di xamle waa rek moo ne suñu pays bii di Sénégal nekkoon dëkk boo xamante ne rek ñëpp ko nawloo ci wàllum démocratie internationale, ndaxte moom moo nekkoon docteuru démocratie. Jamono ji nag liñ fiy gis ak li nga xamante ne nag moom lañ fi bàyyi woon ak li fi maam yi bàyyi woon wuute lool. Ba tax nag muy ñàkk ñaan ki nga xamante ne nag moom mooy gouvernement bu Macky Sall rek mu daal di deltuwaat ginnaaw bu baax te bàyyi nag jëf yi nga xamante ne jamono ji mu ngi koy def ak patti patere gi nga xamante ne nag def na ko ngir faagaagal bu baax li nga xamante ne nag ñoom ñooy ëllëgu ndaw yoole. Moom Mary Teuw Niane nag la mu daal di xamlewaat rek dafa daal di rek indi ab ay kàddu yi nga xamante ne kii di président Lamine Gueye nag moo ko daal di waxoon rek ginnaaw ba mu ne on ne peut pas arrêter la mer avec ses mains, géej kenn mënu koo téye. Loolu moo tax nag jamono ji mer ba futt bi nga xamante ne nag askanu Sénégal def nañ ko, rawatina jeunes yi nag instant bi yee na ku képp koo xamante ne rek ak njaboot nga, ndax ne ba benn parent nekkatul daal ci jàmm, kenn nelawatul nag ba yandoor. Kon nag kii di Macky Sall rek na daal di deltu ginnaaw bu baax ci anam yi nga xamante ne nag moom lay def jamono ji.